Maam Khalifa Ñas rambu na jaam yee. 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 Cheikhu Tidiane, Cheikhu Tidiane, Cheikhu Tidiane.
Dégg nga, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال العبيد الكولخي محمد سليل عبد الله ويحمد من خصه بواضح البيان من بين كل البيض والسودان، تحدثا بنعمة الوهاب برغم أنف منكر المرتاب، مصليا على الرسول العربي وآله أولي العلا والرتب، من كان حبهم أساس الدين وبغضهم كفر بغير مين. هذا ولما انتدب الأسقى إلى سبيل الإمام الأولياء الفضلاء جرت من قريحتي مهندا عدبا لأسقيه به كأس الرضا، أردت نفسي إلى الطعان وضرب دون شيخ التجاني. Xasida bi li ko tax a jóg, ki ñuy tuddee Ibnu Mayaaba, mu nekk al munkir al jaani, weddi sufiyanke yi, weddi sëriñ si, weddi mboolem tariqa, ne ay bidaa la, teguñ ko ci alquran, teguñ ko ci sunna yonent bi. Taarif téere boo xam ne attaqué ci sufiyanke yëpp ak mboolem ñooñ tariqa ak borom tariqa ya. Dégg nga, tuddee ko muxrifatul jaani, ñu ne xaarifatul jaani, mooy daal liy dagg meññetu tariqa. Waaye nag lim gën a ciblé, lim gën a yéene attaque bi ak song gi mooy tariqa tijaan, ndax gis na ne fépp fu diina lislaam àgg, tariqa Cheikhu Tijaan àgg na fa. Gis na ne it ñoo ëpp ay borom xam-xam, gis na it ñoo ëpp ay zawaaya ak i jawaami ak i masajid. Kon boo bëggee rey muus, da ngay rey gaynde ga ba pare. Muus yi si boppam moo ñëw jébbalul. Mu ne kon tariqa yi pour ñu éliminer leen, ndayu tariqa yi te mooy tariqa Cheikhu Tidiane bii, bu daanu yëpp daanu, waaye feeg mi ngi fi. Moo tax ci Cheikh la gën a jubale ay weddeem ak i kontram, waaye ci tariqa Cheikh it la gën a jubale ay weddeem ak i kontram. Ta téere bi nag téere wër àddina, alum arabi, alum islam, di dem di dem ba ak si Mauritanie. Mauritanie la duggee nag Sénégal. Waaw, am duggee Sénégal, macha Allah, wax na ne Tiwaawan la jaar, ndax ñooñu gënoon a jege état. Dégg nga, ndax Tiwaawan dafa bokkoon ci réew yi am comme autorail daan fa jaar, jugee Ndar ñëw Tiwaawan, Thiès, Dakar. Te booba daa nekk avion amul, ndax lii 1929 la woon. Dégg nga, ba ca Tiwaawan ñoom ñoo ko jox Alaaji Ahmed Dem Sokone, borom xam-xam la woon. Pour it ñoom ñëpp manko rek, ku nekk tontu ko. Waaye Alaaji Ahmed Dem Sokone moom moo taalif tafsir boobu ñu tuddee Diya un Nayrayni. Kooku nag ba muy ubbee téere bi Ibnu Maya bi, xool shurur yi nga xam ne la def pour ku koy tontu, moom la xam ne kii li arab naan aatil qawsa baariha, joxal xala gi ku ko yett, mooy lu mu jox ko ku ko man. Waaw, l'homme qu'il faut, place qu'il faut, noonu la tubaab wax. Mu ne nit ki da nga koy teg ci place bu mu yelloo. Waaye loo bëgg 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 mbay te mënoo bay, mbay doo am. Loo bëgg bëgg a jàngale te xamoo dara, nit ñi du am xam-xam. Boo bëggee tontu yi te mënoo wax nag, xamoo looy tontu. Loolu nag Alaaji Ahmed Dem Sokone xam ne di daal ka ca lew nañu seen ndaama su ñuul si kim ba rafet, mu am xam-xam, jekk ndaak, moom rek moo ci man dara, muy doomu Alaaji Abdoulaye Niass di sun maam Xalifatu Xaaji Muhammad radiyallahu anhu. Mu paasal téere bi, dafa ñëw gaaraas, ñu ne apprenti ne ko bàyyi da ngay dem, mu ne ko dew ma, boobu Sokone gii la. Ne ko téere bi de mooy dem. Ñu ne mu paasal téere bi, ne ko boo àggee Joxaat ko paas ne ko xam nga Léona Niassène? Mu ne ko waaw. Mu ne ko boo demee nga joxal ma ko Mouhamadou Aminata, noonu lañ ko daan wax. Ba téere bi ñëwee nag ci gàttal maam Xalifatu Haaji Muhammad yër ko, te fekk mu ne njëkk téere bi ñëw daan na gént Cheikhu Tidiane ne ko danañ ma attaqué, danañ ma songu, waaye yow yaa may défendre, yow xalifa, yow rek yaa may mën a raddu ba nga xam ne ñëpp danañ wedam. Mu yër téere bi rek ronq yi tuuru, mu jooy, ndax xam nga ku bëgg nit ku ko xas te xas yi ay sos la, ah bu doon xasu dëgg sax waaye ay sos la, sa xol du neex. Mu ne ah lii la woon, waaye ay buntu la comme raddu bi rek. Bët bu set maam xalifa day yër benn buntu ba téere bi jeex, waaye masta nangu téere bi fanaan ci kër gi wala ci mbaar mi, ca urmbal ba moo ca wanag wa lay fanaan. Ndax mu ne téere boo xam ne dañ koy xasee Cheikhu Tidiane mii sëtu yonent Yàlla Muhammad di imaamul aarifin, téere boobu warta fanaan ci kër. Waaw, palaatu seytaane la war a fanaan, mooy duus ba. Ba setee mu yónnee ñu indil ko ko mu yëraat, ndax bu waree tontu fa mu xam lii. Mu ne bu fekkoon na waru ko tontu kon du ko yër, du ko yër, waaye foo mu yër ko xam lan la weddee Cheikh mu tontu ko. Waaw, te wax na ne ba muy tontu Cheikh Tidiane ak yonent Yàlla Muhammad ñoo ñëw, ki nekkee ko ndeyjoor yonent bi, Cheikh nekk càmmoñ, naan ko xalifa waxal lii, bindal lii, waxal lii, bind ba téere bi jeex. 1929. Te ki tontu kooku, te kooku nekkoon professeur jàngale Mauritanie, raatale fa xam-xam, jugee fa topp dem ba Azhar ba Arabie Saoudi, yor seen université bi, ñu fay ko ne ko dalal ci kaw tariqa Tijaan ak tariqa yi. Maam Khalifa jàngut ci université, jàngut ci lycée, jàngut ci fenn lu dul ci mbaar Maam Alaaji Abdoulaye Niass mi nga xëy ni fa la doon jàngalee. Nga xam ne kon mbir mi xam-xamam ci waaye maa ngi ci yelloo na ko it. Te sukkari ji daan na ko wax ne ko daan ne ko am na ci téere ci tariqa bi gannaaw Jawaahirul Maani moo ëpp yool. Ah, te yow xalifa yaa koy bind. Maam xalifa taalif li ñu tuddee Kashful Ghumma mi xibbi rubu'il bawaali, yónnee ko sukkari ja. Mu ne ko ndax bii la? Mu ne ko laa laa ma zaala fil xaybi, ba léegi téere wàccagul, mi ngi ci xaybu. 1928 29 nag bañ attaqué tariqa Cheikh, maam xalifa raddu ko muy yuusutul ayib. Ba mu paree mu yónnee ko sukkari ja, mu ne ko hakaza, bii la, bii la. Kon téere bu am yool la gannaaw jaar maani mi nga xëy ne Cheikh moo ko fite, ah ñu bind ko. Fite mooy dicté, may wax ngay bind, loolu mooy fite. Gannaaw boobu juus bi moo ci ëpp yool, ndax kat loolu bu jàlloon Tijaan far na bu yàgg ci àddina. Waaye Tijaan daal ku mënta far diina lislaam mënoo far tariqa Tijaan. Tubaab yeeg pexe yeeg nouvel ordre mondial yeeg yëpp dañuy sonn rek. Yàlla waxoon na ko, dañ ci def moyen bu nekk, dañ ci def lu nekk, waaye mu ne sama diine ji moo fay tax sax ku ma bëgg nag laa ciy dugal. Tariqa bi kadalika moyen bu nekk. Mu ne nag ku may tontu nang ma tontu ci xam-xam te nang ko teg ci alquran ak sunna. Ku may tontu ah nang ma tontu ci lugatul arabiya bi nga xëye moom laa taalifee, ñu ñaar arabiyatul fasaha. Mu ne ku may tontu bu ma xas, bu ma saaga, dégg nga, na ma wax nu mu tudd, kuy baayam, adresse am, ban dëkk la dëkk ak ban métier la xamee, ban métier la xamee. Xam nga lii dafa jéggi dayoo. Adresse yooyu nag ak sart yi nag, képp ku xool rek daw, ku xool rek ne lii day moo tax. Te mu ne boo ma tontoo danaa defaat téere bu gën a garaaw bi ma def si sa sëriñ ba pare tasaare ko sa taalibe yi xam ne xamoo dara, waruñ laa topp, mënoo jàng.